Pape Cissé mi ngi gisoon ci ndaw soosu di Fatou benn leer gi nga xam ne mësu koo gis ci benn nit, xol bu sell bu rafet. Bés bu sàkk mu daan ñëw toog ci wetam di waxtaan ak moom. Mu meloon ni ñoom ñaar dañoo xamante lu yàgg, daan waxtaan di tooñante di ree, parfois ñu sérieux di waxtaan waxtaanu àdduna. Bés yi di dem, semaine yi di dem, wante tamit weer yi di dem. Ci entreprise boobu ñuy woowee Vision Test, Khadija poste bi mu yoroon noonu nga xam ni dara neexu ko ci woon. Bés bu sàkk xolam di ci gën a bon, nga xam ni amatul woon yenn privilège yi, salaire am wàññeeku woon. Ci la jëlee woon benn décision bi nga xam ni moo ko naroon a yàqal léppam. Mu dem ci bureau patron am di Pape Cissé, mu toog ci fauteuil bi jàkkaarloog moom ne ko: dama bëgg nga delloo ma ndombal tànk bi ma amoon ci entreprise bi, ndaxte xaar bi mi ngi bëgg a yàgg te sama patience dafa am limite, maanaam xaar gu bari gi may xaar dafa am fu mu yam. Pape xool ko defoon tekk, tontu ko ne ko: li ma la waxoon boobu ba léegi ci laa nekk. Soo demee jéggalu soxna si ma delloo la lépp, dinaa yokk sa salaire ba mu gën a kawe ni mu nekkoon, wante tamit dinaa la dollil ay privilèges yi nga xam ne mosuloo ko sax xalaat. Loolu noonu yëpp soo bëggee mu amaat, li ngay def lu simple la, muy nga dem ci ndaw si jéggalu ko. Khadija ne ko: monsieur, loolu du lu may mën. Lan moo tax may dem ci ndaw soosu naan dama koy jéggalu? Loolu sama vie personnelle la, warul yàqu dara ci sama liggéey. Instant yi li ngay def nii da ngay jéem a contrôler sama vie te xajaluma ci mbindeef. Lenn laa bëgg muy nga delloo ma li ma fi amoon wala ma démissionné. Pape ba mu déggee ay kàddu Khadija mu yëngal boppam, teg ci génnee téléphone am di ko manipuler, lijjanteetu ko. Khadija jóg joxoñ ko ne ko: bërëb bii nag bés ni ki tey duma fi tegati sama tànk. Mu amoon benn ngoon ci benn restaurant, Pape Cissé daje fa ak benn xaritam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Ahmed. Xaritam boobu nekkoon ki war a takk Khadija. Mu gisonte woon ak Pape pour waxtaan ak moom, jëlee ci moom ay conseil. Mu wax ko ne ko: yow Khadija yàgg ngeen, presque bés bi yëpp yéenay ëpp loolee ni nekk. Ma ñëwoon tey di la laaj nan nga gisee ndaw soosu, wante tamit di la laaj yan conseil nga may jox. Pape fixé ko, xool ko, kanamam xawoon na triste. Mu wax ko ne ko: xam naa ne Khadija moom nga bëgg te it moom nga tànn. Soo gisee ma lay wax lii ni mel, sama frère nga moo tax, sama xarit nga, wante dama la jàppee comme sama raq te duma dugg ci seen vie personnelle. Wante bés boo bëggee ñu wax dëgg-dëgg ci ndaw soosu, nga ñëw ma wax la li ma gis ci moom. Ahmed ba mu déggee ay kàddu Pape, mu nekkoon di xef xippi ay bëtam. Mu wax ko ne ko: mon frère, lan nga bëgg a wax foofu? Ci la Pape tegee kaasu jus bu mu doon naan, xool ko, fixé ko lu yàgg, di ko doog a wax ne ko: temps yële ci ginnaaw ci marché syndicat bi, dama ko gis ci oto muy dawal mbëkk benn taabalu jaaykat. Ba mu defee loolu ba pare lijjantiwu ko woon, muy continuer di dem. Nit yu taxawoon foofu di ko xool moo taxoon mu wàcc. Mi ngi tooñ ba pare te ba mu ñëwee ci kanamu jaaykat boobu, mu nekkoon di ko xool, xeeboon ko, foog ni moo ko gën, teg ci toroxal ko ci diggu marché bi ci kanamu ay nawleem. Ci laa ko woowee ci njekk waxtaan ak moom, ne ko mu jéggalu ndaw soosu, wante dafa bañ ba tëdd ci suuf. Ahmed ba mu déggee loolu mu xulli bët yi arrière, xawoon a jaaxle. Mu wax ne kon lu ñuy waxtaanee ci mbedd mi noonu dëgg la, ma foogoon ni loolu ay waxi kase la rekk. Pape ne ko: déedéet, loolu du ay waxi kase, maa ci teg sama bët. Te li ma gën a metti ci histoire bi mooy ndaw sim ko def noonu. Mu nekk nit ko am dignité di am ko mooy fàttalil. Pape xool Ahmed gën koo fixé ne ko: dina la xamal benn affaire mon frère, jabar du ci photo lañ koy xoolee wala ci taar. Danga war a xam ne dangeen a war a dund yéen ñaar ba keroog kenn ki di génn àdduna. Jabar ñi ngi koy tànnee ci yi ma lay bëgg a wax nii. Bi ci njëkk mooy caractère, bi ci tegu mooy jikko ak nit ñi liñ leen seedeel, bi mujj bi mooy manière bu ñuy waxee ak yeneen doomu aadama yi. Ahmed toogoon benn place, kanamam triste woon lool, mu nekkoon di xalaat, jaaxle woon lool, wante tamit xam ne li ko xarit bi wax noonu dëgg gu wér peng la. Pape Cissé dooleel ko ci ne ko: frère, bul yaa xamte, man dama laa yéene ku baax ku mel ni yow. Jigéen ji nga xam ne jox na cër doomu aadama yi, du bàyyi kenn, muy mag muy ndaw. Jigéen ji nga xam ne soo ko waxee mu dégg, soo ko teree mu bàyyi. Dëgg la, mbëggeel dafa foor, ñu bari dañ ciy dugg xam jikko kuñ ko seexal. Gumba taxlu foose def tax gi, su la Yàlla ji jàppalewul rekk dangay dëkkee di ko rëccu, wala nga def li nga xam ne ñépp moom lañuy bañ ci sëy, muy divorce.
Ba nga xamee ne ñaari xarit yooyu waxtaan nañ ba pare ba ñu xëy ci suba si. Boobu Khadija mi ngi woon ci néegam, jàkkaarloog seetuwam di taq ay jaaro noppam. Si noonu Ahmed ñëw dugg ci xaw a fas kanam gi ne ko, dama laa soxla, est-ce que mën nañ wax? Khadija gis ne faram bi dafa tëj kanam gi, teg ci déggul woon benn yoon mu nuyu ko. Mu wax ko ne ko yow lan moo xew? Dama seetlu ne depuis démb ba léegi danga tëj sa kanam gi, ba jàmm la? Ahmed toog ak moom ci fauteuil bi wax ko ne ko démb gisanteeg nag sama frère Pape Cissé waxtaan ak moom, mu nettalil ma boucan bi nga def ci marché bi. Khadija xool ko ne ko ah, kon ñi ngi ci affaire boobu ba léegi, mais man lan moo tax kenn mënuma comprendre? Bés boobu dama yaaxamti woon, ma doon romb teyuma ko mbëkk taabalam. Te tamit kooku noonu ngeen di wax jaaykat dong la, nañ waxante dëgg nag. Foog ngeen ni dinaa dem ba ci ndaw soosu naan damay sukk di ko jégalu. Humiliation gënu ko rëy, loolu dee sax moo ma ko gënal. Ahmed nekkoon di ko xool fixé ko jaaxle woon lool. Mu gënoon a tëj kanam gi xool ko lu yàgg ne ko loolu mooy problème bi Khadija, du li nga mbëkk taabalu soxna si moo ma yem, wante sa problème lenn dong la mooy ni nga mel. Dama seetlu ne léegi danga soppeeku, ñëpp ñi nga xam ne yaa leen ëppale danga leen a jéppi, muy serveur yi, gardien yi, femme de ménage yi ak nit ñu bëree bëri, teg sa bopp foo àggul. Problème bi si yow la, léegi danga changé. Khadija meroon lool jékki-jékki taxaw tiim waa ji ne ko ah léegi danga may juger yow tamit, danga bëgg a wax ni duma jigéen ju baax. Ahmed di ko neexal wax ko ne ko déedéet, waxuma loolu, dama laa bëgg a wax ne la danga fàtte luy yar ak teggin, waxaale la ne la gisuma jigéen ji ma gisoon ba bëgg ko. Khadija yuuxu ko ne ko wax ji laa bëgg mu yam fii, ndaxte bëgguma dëgg-dëgg wan la sama jikko. Ahmed xulli woon bëti jaaxle woon lool, wante tamit mu amoon lu ko metti lool ndax ndaw si nu mu soppeekoo. Mu tàmbalee di xalaat li ko xaritam boobu di Pape waxoon. Mu nekkoon di wax ci xelam naan kii taxaguma ko sax mu may yuuxu, kon bu ma ko takkee fan laa jëm. Khadija di doog a rendre compte ni li mu def noonu ëpp na. Mu toogaat ci wetam tàmbalee di ko expliquer ne ko yow xam nga ni sama liggéey dafa metti te amuma benn temps naan damay nekk ci ay détails yu ñàkk fayda yooyu, ay détails yu dem ci marché naan damay jégalu. Yow soo ma fekkoon ma nekk di waxtaan ak ndaw soosu du la déranger. Nit yi nga xam ni suñu jaayul duñu lekk, nit yi nga xam ni seen àdduna yëpp dañuy nekk di ko liggéey, suñ ko deful rekk gën a torox. Am na yoo xam ne wax ko sax raisonnableul. Am na nit yi nga xam ne amuñu njëriñ, di wax ci ñoom sax perte temps la. Dama bëgg nga comprendre loolu. Ahmed yëngal bopp bi ne ko déedéet, yow mi yaa comprendreul valeur nit ñi. Yow danga jàppee sa bopp benn buur bi nga xam ne képp ku la gis dala wala raamal. Ba pare li ma gën a metti ci mbir yi mooy danga foog ni yaa nekk ci dëgg, kenn mënul wax ak yow ba nga dégg. Man nag li ma la mën a wax mooy sonn naa ci génn bu ñuy génn nii. Khadija xool ko waaru arrière tontu ko ne ko dégguma, yow lan nga bëgg a wax foofu? Yow danga bëgg a yàq relation bi ndax benn jigéen buy jaay ci marché bi ki nga xam ne sax mosoo koo teg bët. Ahmed jóg nànk tiim ko ne ko man bëgguma tax jigéen ji nga xam ne day toroxal ay doomu aadama. Man mii di wax ak yow judduma rekk am xaalis, dama galéré ba am li ma am nii tey. Duma nangu kenn di tuutil ñi nga xam ne yoruñu. Te tamit bëgguma nekk ak jigéen ji nga xam ne dafa xeeb ay moroomam. Khadija xawoon na rus tontu ko ne ko yow dangay foo wala lan? Ahmed ne ko est-ce que sama kanam danga fee gis kaf? Dama laa nduru kuy foo instant yi. Su ma demee nag ba nga xam ne gis naa ci yow changement, bu boobaa mën nañ waxtaan sérieusement. Te tamit maa ngi lay ñaanal nit ku baax ki nga xam ne dina supporter sa ni nga mel. Ahmed ba mu paree lim koy wax noonu mu génn dem yoonam. Khadija toogoon ci fauteuil bi moom kase, te boppam kanamam triste mu jaaxle woon lool. Fatou ci côté moom mi ngi nekkoon ci marché bi di yeggale di jaay ndugam. Mu nekkoon di sentir ci xolam ni dundam dina soppeeku. Ba pare chaque instant Pape da daan ñëw toog ci wetam, daan waxtaan ak moom, daan ko laaj ay question, wante tamit mu intéressé wu woon ci moom. Mu amoon benn bés Fatou nekkoon di rangele ay tomaateem. Pape ñëw ba ci moom jox ko benn muusu fruit ne ko yow yaay boroom, sama benn mère bu baax moo ma ko may ci yoon wi. Fatou jël ko siñ ba ñu ree ne ko monsieur neexul ba neexul wante yaa ngi may fuuyal. Waa ji tontu ko ne ko Pape laa tudd, mën nga ma woowee Pape. Fatou xool ko reetaan xawoon na gêné wu ne ko merci Pape, bég naa lool ci li nga ma indil nii. Ba ñu toogee ñoom ñaar Pape Cissé laaj ko ne ko Est-ce que mën naa xam ba xam fii rek nga mës a jaayee? Fatou yëngal bopp bi ne ko déedéet. Avant mooy ñëw fii ci beneen marché laa nekkoon. Ba pare tamit avant loolu dama doon jàng. Ci ban domaine nga nekkoon? Fatou tontu ko ne ko gestion commerciale. Licence maa ngi ko amee ci université Cheikh Anta Diop. Wante ba nga xamee ni am naa diplôme bi ba pare, dara, dama seet liggéey ba sonn. Ma postulé woon fépp foo mënti xalaat. Mu amoon benn bés may dox di ot liggéey. Sonnoon lool ndax dox gu bari gi ma doxoon, teg ci xiifoon lool. Ci laa gisee benn meer bu doon jaay ay tomaate. Nit ñi wër ko bari woon lool. Boobu la idée tomaate ñëwee sama bopp bi. Man it ma tàmbale woon di ko jaay. Pape taxawoon benn place defoon tekk. Histoire ndaw soosu di Fatou laaloon xolam. Mu wax ko ne ko li ngay toog fii nii yëpp di jaay, te xalaatoo sax delluwaat ci sa domaine, muy li nga xam ni moom nga jàng. Fatou tontu ko ne ko bés bu sàkk, chaque instant moom lay xalaat. Wante dëkk bi ñu nekk dafa am ay réalité yu ñu am. Nit ku ñàkk laa, lu may sol sax awuma ko pour dem entretien. Amuma ak relation ak nit yu am daraja. Te it Ndakaaru xamuma fi kenn. Pape Cissé muñ ree tontu ko ne ko danga xamul ni am na lu nekk ci yow li nga xam ne bépp entreprise soxla nañ ko. Fatou wax jooju xawoon koo jaaxal. Pape doon yeggale waxam ne ko déglu ma, ma wax la. Dama bëgg suba nga jaar ci sama bureau. Loolu ma lay ñaan nag du force. Dama bëgg soo fa ñëwee ñu waxtaan. Mun naa am dina am place pour nit ku mel ni yow. Fatou xulli bëti, jël ay loxoom teg ko ci gémminam ne ko naxuloo ma? Pape tontu ko ne ko déedéet, naxuma la. Yàgg naa di xool sa comportement tey di la seetlu bu baax a baax. Te xam naa ni sa valeur romb na li nga xam ne mooy jaayam tomaate. Fatou wàcce ay bëtam ci suuf, amoon mbégte lool. Mu tontu ko ne ko jërëjëf, kontaan naa trop. Dinaa ñëw incha Allah ci rendez-vous bi. Suba lundi ci 10 heures dinaa fa ñëw. Pape moom it ci côté mu amoon mbégte lool. Mu wax ko ne ko ok, dinaa la xaar. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si. Fatou mi ngi yegsi woon ci entreprise boobu ay 9h47. Mu soloon benn chemise bu weex bu set wecc, nga xam ni ci démb sa la ko jëndoon ba mu liggéeyee ba wàcc, ak benn pantalon bu noir bi nga xam ne benn yoon dong la ko sol. Moom musul woon a dugg ci entreprise bu mel noonu. Entreprise bi nga xam ne rafetoon na lool, bari woon ay étage. Loolu taxoon mu stressé, xolam di yëngu bu baax a baax. Ba mu ñëwee ba ci bunt bi, sécurité bi accueillir ko ci yar ak teggin. Fatou wax ko turam, teg ci ne ko dafa amoon ak rendez-vous ak monsieur Cissé. Waa ji ne ko monsieur Cissé mi ngi ci bureau di la xaar, teg ci tetal ko fi mu ne. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, muy doog a yegsi ci bureau bi, ñëw ba ci moom, nuyu ko ci yar ak teggin. Pape ba mu gisee ndaw si mu amoon mbégte lool. Mu wax ko ne ko jërëjëf ci li nga ñëwee nii, toogal ci fauteuil bi. Fatou toog ne ko merci ci invitation bi. Entretien bi tàmbale. Pape tàmbalee ne ko lan moo tax nga tànn jàng matière bi di gestion commerciale? Fatou tontu ko ne ko ndaxte dama bëgg a comprendre nan la entreprise yi di doxee, nan la ñuy gérer, nan la ñuy jaayee ak nan la ñuy tabaxee. Ndaxte dama doon rêver bés ñëw ma ubbi sama entreprise bu ndaw di def li nga xam ne mooy import ak export. Wante réalité bi def ma dab, muy ñàkk gu tar gi, location bi ak nekkoon di def lépp lu ma mën pour samay waajur. Pape ne ko est-ce que am nga CV? Fatou génnee benn feuille ci ay dossier am jox ko ko. Bañ ci tegaatee ay tuuti simili yooyu, Pape ne ko sa stage yi nga def nii am na njariñ lool. Gis naa ni def nga assistante de gestion, def nga comptabilité ak marketing. Ba ñu waxtaanee ñoom ñaar ci lu toll ci benn waxtu yooyu, Pape ne ko mademoiselle, dama laa bëgg a embaucher ndaxte am nga bépp critère bu ñu soxla ci entreprise bi, te ñun dañoo soxla ay nit yu mel ni yéen. Nit yi nga xam ne am nañ yar ak teggin, jàng nañ te diplômé nañ, nekk góorgóorlukat wante tamit nekk jàmbaar. Fatou amoon mbégte lool ba mënul woon sax wax. Mu kontaanoon lool, teg ci xam ni bés ni ki tey dundam dina changer. Mu wax ko ne ko naxuloo ma, danga ma embauché. Pape yëngal boobi reetaan ne ko waaw, lan moo ci sa xalaat? Fatou ne ko man kay yow laa ci xalaat. Est-ce que décision bi nga jël nii seet nga ko bu baax? Man may liggéeyee ci entreprise bu toll nii. Pape tontu ko ne ko yaa mag liggéeyee ci entreprise bu toll nii, ak làkk yi nga dégg yëpp mokkal ko lool. Mun naa wax ni samay employé yi nga xam ne ay cadre lañ fi, dàqu ñu la liggéey bu ñuy def fii te commencé go. Fatou fi mu toogoon noonu mu amoon fa mbégte lool. Mu yëkkati loxoom jox ko Pape, nuyu ko, jàppee ko ñaari loxo di ko sant bu baax a baax. Pape moom it jox ko loxo di muñ di ree ne ko Dalal ak jàmm ci entreprise Vision Tech, mademoiselle Fatou. Moom it mu amoon mbégte lool di ree rek, teg si di ko sant bay jooy. Bés boobu nekkoon bés bi nga xam ne du liggéey kese la gañe woon. Mi ngi gañe place bi nga xam ne foogoon na ni lu kawe la woon, te it mu foogoon ne du si mës a jot. Moom rêvam lenn dong la woon, muy entreprise yu ndaw yi jël ko, wante Yàlla daf ko wërsëgale woon lu kawe ci njortam. Ba nga xamee ni une semaine jàll na, Fatou tàmbale woon di liggéeyee foofu. Benn soxna bu ñuy wax mag yi moo ko accueillir woon. Mu ne ko: "Dalal ak jàmm, mademoiselle Fatou, man maay sa référence RH. Topp ma, ma woon la sa poste." Mag yi yóbbu ko ci benn bureau bu ndaw, ne ko fii mooy sa place pour l'instant. Ñi ngi ko joxoon benn ordinateur portable bu ndaw, benn table ak benn chaise. Wante pour Fatou palais la woon ci moom. Mu amoon mbégte lool ci bureau boobu ñu ko joxoon. Ba mu fa defee benn semaine dong, waa entreprise bi ñëpp nekkoon di ko waxtaanee. Ñu doon waxtaanee tey gi mu teeyoon, yaru gi mu yaru woon, wante tamit cër gi mu joxoon ñi fa nekkoon. Nit yi nga xam ne doon nañ ko woon liggéey bi dañoo yéemu woon ci moom, ndax gaaw gi mu gaaw a comprendre mbir yi ni muy demee. Moom Fatou ñëpp la joxoon cër, bàyyil woon kenn, employé yi, gardien yi ak femme de ménage yi. Da daan waxtaan ak ñoom mel ni ko xamanteek ñoom lu yàgg, defoon leen xarit, teg ci musul leen xeeb benn yoon. Ba nga xamee ni ay 2 weer yooyu jàll na, Pape Cissé fi mu toogoon noonu ci biroom mi ngi doon dégg lépp. Mu amoon benn bés Pape woo mag yi ci biroom, doon waxtaan ak moom ci sutura. "Soo gisee ma woolu la fi tey, dama bëgg nga wax ma dëgg gi rekk. Bul xool lu ma neex wala lu neex keneen. Dama bëgg nga wax ma lan nga gisee sunu employé bu bees bi. Mi ngi góorgóorlu wala dafa tàmbalee di foo?" Pape defoon tekk, fixé ndaw si di ko déglu. Mag yi tontu ko ne ko: "Monsieur, pour wax la dëgg-dëgg rek, su ma gisoon 10 nit yuy ot liggéey yu mel ni Fatou, damay signé yépp te sax duma nekk di xalaat. Li ma gën a neex ci moom mooy dafa gaaw a comprendre liggéey bi, xel bu neex la yore, ba pare dafa respecté ñëpp. Heure wàccam day jot bu yàgg, wante moom day toog di jàppale ñeneen ñi." Pape yëngal bopp bi ne ko: "Jërëjëf, loolu rek laa bëggoon a xam." Wante Pape dafa am li nga xam ne waxu ko woon, muy bés yooyu ni muy xalaatee ndaw soosu bari na lool, te it tàmbale woon na di ko sonal. Xalaatul woon ndax ndaw soosu mi ngi doxal liggéeyam, xalaatul woon ndax Fatou dafa yaru, respecté ñëpp. Wante xalaat yim doon xalaat noonu mi ngi jóge woon ci xolam. Mu nekkoon di xalaat mbëggeel gu jéggi dayoo ci ndaw soosu.